من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه على عبده ورسوله. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk mi, mbokkum jullit mi, mbokkum taalibe mi teewlu émission bii di dellu si tey di naafila bés bi ak baytu bés bi ci Diawartoulah TV. Dañu toll tey ci bisub 27, muy jour 27. Ñoo ngi dellu si waat tey jii di leen yaatal, di leen dalal jàmm. Parce que yéen ñëw nag ci naafila bés bi, muy doon tey 12 rakka, maanaam 12 rakka yoo xam ni bu ci nekk da ngay jàng Faatiha benn yoon, jàng inna anzalnaahu 10 yoon. Loolu nag ku ko def diggees na ci ne danañ ko bindal tuyaabay limbu bisu àdduna yëpp, te bu dekkee day dekkee ca mboolam yonent ya, ñu boole ko ca mboolam yonent ya. Loolu mooy ngëneel yañ ca dige. Kon ñu baamu ko, naafila bés bi tey day doon 12 rakka yoo xam ne bu ci nekk danga ci jàng benn yoon Faatiha, jàng ci 10 yoon inna anzalnaahu. Ñu fàttali liñ ci digge muy ngëneel ne ku ko def dees na ko bindal tuyaaba limu bésu àdduna yépp, te bu dekkee day dekkee ca mboolem yonent ya. Ñu ñëw nag ci baytu bés bi tey, ñu andi leen bayit boo xamante ni mi ngi jógee ci xasida gi nga xam ne sëriñ bi moo ko bind, te mu tàmbalee ci yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. Ñu jëlal leen nag tey bayit bi nga xam ni mooy tolloog muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rashadi. Sëriñ bi di wax foofu ne, di ñu wax foofu ne moom koor lu ñu màggal la, la suñu boroom màggal la, moom mi nga xamante ni amul jenn aji bokkaale. Te it lu ñooñ ragal Yàlla yi ak ñooñ xam-xam yi ak ñooñ bëgg lu baax yi, bëgg ñu baax yi, bëgg lu baax, lu ñu màggal la ñoom it. Kon koor suñu borom moo ko njëkk màggal, ñi nga xamante ni dañoo ragal Yàlla màggal ko, borom xam-xam yi màggal ko, ñu bëgg lu baax mooy ahlu rachad yi màggal ko. Foofu nag sëriñ bi daf ñuy wax ni foofu suñu borom da ko màggal ni ko ñi ragal Yàlla yi màggalee, borom xam-xam yi ak ñooñ yiw yi. Te ku ne màggal nag daal di wax li ñuy wax immortaliser. Fii nag sëriñ bi dafay immortaliser weeru koor gi nga xam ni moom la tudd fii ci koor gi ci xaside gi. Da koo màggal, immortaliser ko ba tudd fi ci xaside gii mu bind ci njëlbeen gi, tudd fi bés bi ci njëkk te mu wax ne altine la, tudd ci bés bi ci mujj te mu wax ne talaata la. Wax na ci it at mi mu ko taalif muy atum 1315, maanaam 1315 ci calendrier hijriya. Te loolu buñ ko xoolee day tolloog ñetteeli koor gi nga xam ni sëñ bi am na ko ginnaaw bu mu demee ci géej gi. Ndaxte sëriñ bi ci weeru safar ci atum 1313, mooy 1313 hijriya, ci la demoon ci géej gi. Te loolu lépp sëriñ bi leeral na ko ci xasida gii. Kon loolu day wane ni tegtal yooyu day wane ni sëriñ bi immortaliser weeru koor googu. Te nag suñu borom sax moo njëkkoon màggal weeru koor, ndaxte téere suñu maam Ibrahim ak Tawraat ak Injil ak Alquran yëpp ci weeru koor la ko suñu borom wàccee. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu ko xamal ci ab xadisam. Ndaxte suñu borom ci bés ba njëkk la wàccee téere maam Ibrahima ba mu jëmee ci suñu maam Ibrahima.
Ci bésub juróom-benneel ba ci la wàccee Tawreet, mooy Toora, mu jëm ci Muusa. Ci bésub 13eel ba ci la wàccee Injiil jëm ci yonent Yàlla Isa. Ci bésub 24eel ci la wàcce Alxuraan. Te itam ci weer woowu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la doon nafaree Alxuraan, ci la ko Jibril doon nafarale Alxuraan. Ci la Jibril alayhi salaam daan wax yonent bi defal aay bi fii, defal aay bi fee. Loolu moo daan andi li ñuy wax folli aaya, mooy nasx. Baatu nasx lañ koy wax, mooy folli aaya. Te am na sax koor goo xam ne egg na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Seydina Jibril ñaari yoon la ko nafaral alquran ci weer googu. Te sax yonent bi foofu sax la waxee ni ndegam Jibril ci koor gii ñaari yoon la ma nafaral alquran, jàpp naa ne koor gii mooy doon koor gi mujj sama koor. Te ci at googu dafa bàyyi ko. Loolu moo doonoon tey li ñu andiloon ci baytu bés bi. Di sant di gërëm ci teewlu gi. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.